Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataan ni xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko, gën koo yaatal ñu bari daal si jot. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, révélation. Waaye nag kii di Mara Niass moom nag jamono bi mu daal di génn sorti di sàkku ndimbal. Moom Mara Niass mu nekk nag mbir moo xam ne jamono bi ñuy wax ak yéen nag daal nay doy waar lool si côté am. Ma ngay wax ne nag mu ngi jot ay menaces yoo xam ne daal mu ngi jëm si moom mii di Mara Niass. Du ñàkk dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Waaye tamit média yi mën na ne boycotté bi nga xam ne nag jamono bi ñu ngi koy boycotté, dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag dinañ si ànd ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Di leen jaajëfal bu baax si ànd bi, bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mu ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Mara Niass mi nag jar naa taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, jar naa taxaw bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Man de maa ngi sàkku numéro am, koo xam ne am na numéro daal, maa ngi koy sàkku ci yow. Soxla naa numéro am, Mara Niass soxla na, parce que nag kii dafa soxla, ki dem ba soxla ndimbal, nekk patriote boo xam ne ñëpp ko xam ci patriote am, soxla dem bay sa Mara Niass bu dem bay sàkku ndimbal ci askan wi, ñëpp war nañ cee dugal seen loxo, ku nekk war na ko dimbale, war na caa jàpp ak loo ko mën a dimbalee. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla may ko wér ci daraja Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, may ñu ko, may ko bépp patriote, waaye tamit defal ko sunu njiit yi, defal ko sunu gouvernement bi, defal ko képp koo xam ne bëgg nga réew mi, waaye itam bëgg nga réew mi baax, itam bëgg nga réew mi defaru, bëgg nga réew mi jub. Di wax ci Amadou Ba di li mu wax, maanaam opposition ci affaire base français yi yooyu, silence gi nga xam ne moom la ci média yi def, média yi de seen silence moom lépp loo xamante ni nii njëriñ la pour réew mi duñ ci wax. Waaw, média yi naafiq yi moom, ndax ñoom ñooy noonu réew mi. Waaw, média yi nga xam ne ñun ñëpp ràññee nañ leen ci naafiq ak ay tappale wax lu du dëgg, duñ ca wax, duñ ca wax. Waaw, parce que ñoom lépp loo xam ne lu am lu baax ci réew mi la duñ ci wax, lépp luy defar réew mi duñ ci wax, lépp luy njëriñu réew mi média yu bon yooyu duñ ci wax. La ñuy wax kay mooy luy yàq réew mi ak lu koy tilimal ak lu koy lépp loo xam ne mën na yàqal ñi fi nekk daal, moom mën nañ ca xëy yendu ca fanaan ca. Waaw, luy yàqal ñi fi nekk, waaye luy defaral ñi, luy tax askan yu bëgg ñi fi nekk duñ ci wax de. Waaw, luñ teg lépp lu xew ci réew mii ñu gis ne lii bu ko gouvernement bi defee dana tax askan wi bëgg leen, loolu moom média yi duñ ci wax. Luy tax askan wi bañ leen nag, loolu moom mën nañ cee nekk di ŋawti ŋawti rek suba ngoon guddi bëccëg. Luy yàq réew mi it mën nañ caa xëy yendu ca fanaan ca gont ca, waaye luy defar réew mi duñ ci wax mukk mukk mukk, ak luy tax nit ñi bëgg sunu njiit yi, déedéet. Moo tax média lañu yoo xam ne man dama jàpp ne média yooyu waruñoo exister nekk ci benn réew. Média yooyu yëpp dañ leen war a tëj. Bépp média boo xam ne da nga nekk ci réew te nekkaloo fa askan wa, nekkaloo fa réew ma, doo wax luy jëriñ réew ma, doo wax lu baax ci réew ma, doo wax lu baax ci askan wi, média yooyu yëpp dañ leen war a tëj. Yëpp lañ war a tëj, tëj seeni borom. Waaw, dara du ci dikk, parce que réew bu askan wi ànd ak yow rek amul problème. Réew li ci am solo mooy na askan wi ànd ak yow. Waaye réew bu fekkee ne ñoom lu leen fi jëlee, lu tax ñu ñàkk réew mi, tappale ak wax lu dul dëgg, ak jël alal réew mi, askan wi bàyyi leen. Su fekkoon askan wi ànd nañu ak ñoom dañ fi jógee. Kon ñii fi Yàlla teg askan wi ànd ak ñoom. Réew nag bu askan bu peuple bi xasee ànd ak yow, amul dara benn amatul Dara loo xam ne lu lay war a jaaxal la. Gannaaw askan fii, askan ba ñu ngi ci sa ginnaaw, te ñii fi nekk tey askan waa ngi ci seen gannaaw. Kon média yi nga xam ne yàq rek moo leen tax a jóg, yàq rek ak nu réew mi yàqoo ak nu réew mi bone ak nu bi amee problème, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gon. Dama ne média yooyu nañ leen tëj, nañ leen tëj, waaw, nañ leen tëj. Média yooyu yëpp nañ leen tëj, tëj ña fay wax, ñu mën a defar réew mi. Réew mi dañ ko war a defar te dañ ko bëgg a defar, te média yooyu fii ñu ngi fi, réew mi kenn mënu koo defar. Il faut ñu tëj média yooyu pour mën a defar réew mi. Tëj ñuy wax bépp kàddu goo xam ne ña koy yëkkati pour lu yàq la, ñu tëj leen ñoom ñëpp, tëj seen gémmiñ, parce que réew du caaxaan, réew kenn du ko foyee. Régime yi fi jaar, bu fekkoon gàcce dana rey nit, kon gàcce dana leen rey. Régime yi fi jaar yëpp nag laa wax, bu leen gàcce doon rey kon tey kenn du fi des. Xam nañ ne liggéey luñ Sénégal dara. Dama ne 6 mois yi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, dama ne doublé na système bi, liñ fi def yëpp, liñ fi toog yëpp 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 yëpp, liñ fi def yëpp 6 mois yii, li fi gouvernement président Diomaye def ak Ousmane Sonko, si liñ def ci seen 6 mois yi moo gën li fi système bi def depuis indépendance ba léegi.
Pastef jël na réew mi, jël député yi, maire yi moom da koy jël. Léegi nag bu jeexee, ñoom xam nga lu ñuy waxam, élection 2029 la ñuy préparé, ñii menn mandat la ñuy am, dañuy fenn. Gis nga am réew moo ci nekkee da ngay am lecture, da ngay am vision, da ngay am discours, da ngay am parcours. Loolu la la waa réew mi mën a jàppe, ca la mën a bàyyee. Mais du ay saaga, du ay xaste, du ay sos, du ay jaxase nit ñi ak i tarixa. Ñoom loolu lépp moo doon seen programme ci politique bi, ci campagne bi ñu génn. Waa Sàmm Sa Kàddu saaga Sonko, jaxase ko sëriñ si, jaxase ko nit ñi. Amul fenn fu ñu dem ni buñ jëlee réew mi lii leen leen di jàppale. Ku nay jaay sa morom ak deq ak maa yor xaalis, maa jiite convoi bi. Ñetti député la nam, ñoo ñàkk jom.
Dëkk ñu dëkk ci dëkk ba ñoo koy defar. Amérique du ay étranger ñoo ko defar, ay américains ñoo ko defar. Am ay quelques étrangers yu leen fa fekk ak suñuy maam yu ñu doon dagg takk buumu njaam yóbbu ñu defar leen ak ay indiens. Ñun ñoo tey ñoo taxaw ba Amérique defaru. Tey gis nga dëkk yi ñuy wax nii ay FMI, ay Banque mondiale. Banque mondiale bu la lebalee 10 000, dana la fayeeku 12 000, 12 500 ba 13 000. Tey yow sa 500 yi nga yore, jàppal ni 250 nga ci am, te loolu France moo la koy jox. FMI bu lay jox xaalis da lay wax ne yow xaalis bi fii nga koy dugal. Pourquoi yéen ngeen bëgg a nangu FMI di ñu dépense, di ñu lebal, ñu ñuy jël? Yéen fi fan yee passé fi ngeen taxaw ne waaw ñun li ñu leb dafa bari, dafa nangam, dafa nangam, fekk waajee mu ngi fi bàyyi bor yu dul jeex. Gis nga dëkk ñu dëkk ci dëkk ba ñoo koy defar. Yaa ngi dégg seen caaxaan yi ngeen nekkee naan waaw banque waaye banque mondiale na téye xaalisam. Gis nga nit boo jàppee ne yow sa dëkk mën nga koo defar, ah te kenn du la ci dimbali, da nga koy defar si fulla, si fayda, si jom, si jub, si jubal, si jubanti. Dëgg dëkk nit ña fa dëkk ñoo koy defar. Yow sa kër kenn defarul la ko lu dul sa bopp. Nekk leen nit tuuti, ngeen yeewu, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Bougane ñaata nit la triande pour tijji ay télé? Ñaata nit la triande pour tijji rajo? Ñaata nit la triande pour tijji journal? Da nga xam ñaata lañ toll. Te ñooñu mu triande ñu 80% yëpp ay sénégalais lañu. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee.